Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Khadim Bamba Diop di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba kii di Alioune Tine soutenir candidature président Macky Sall, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kookee dafa changé position, changé principe, li mu doon xeex démb da koo daal di wëcc. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Khadim Bamba Diop ne kii di Alioune Tine ci réewu Sénégal ci atum 2012, waa ONU dañoo bëggoon a jébbal akub mission kii di commissaire Arouna Sy mu fi nekkoon commissaire ci commissariat central bu Dakar, ngir mu daal di dem ca Darfour daal di fay amali maintien de la paix. Waaye ne si li ni mel, kii di Alioune Tine moom moo mëne woon combat bi ca biir ONU, ndax daa waxoon que ne ci réewu Sénégal ci waxtu boobee dafa amoon ci lu tolloog 14 morts, te ñu ko sababoon du woon ñenn ñu dul waa régime président Macky Sall, te kookee di Arouna Sy daal dina ciy laale, waaye tamit daal dina ciy taxe, te ne li ni mel moom moo sababoon kookee di Arouna Sy, ginnaaw ba ko kii di Alioune Tine boole woon ca ONU, loolee moom moo sababoon mujjut woon a daal di dem ci mission boobee nga xam ne waa ONU dañ ko mujjee daal di foqati ci ay loxoom. Nee nag kii di Alioune Tine moom moo fi doon taxaw di défendre 14 morts daal di koy jëmale ci akub commissaire, waaye ne Alioune Tine lañ gisaat mu taxaw di défendre candidature président Macky Sall mi nga xam ne moom ci reeñam lañ fi daal di rey lu tolloo 80 personnes. Nee nag moom day daal di laaj kii di Alioune Tine lan moo changé ci diggante bi ba mu taxaw na ma daal di défendre président Macky Sall mi nga xam ne ci actifam dañ ciy daal di dénombré lu tolloo 80 morts, te mu nekkoon ci réewu Sénégal ci atum 2012 dinaa jàmmaarloo kii di Arouna Sy ci lu kookee laale woon ci ay 14 morts ci réewu Sénégal.